Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi ñu woor ba mu jeex. Yal na ko suñu borom nangu ngën ji nangu, jàng ko ngën ji jàng, ful ko ngën ji ful, dencal na ko ba ëllëg. Yal na nu suñu borom làqal suñu diine ji fu yàq àggul. Yal na nu suñu borom taxawu biir ak bitti. Yal na nu xiir ci boppam te jàppandilal nu yoonam bi. Adduna day gën a yàqu, bis boo xëyee adduna gën a yàqu. Sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom la ko tàmbalee wax. Xam ngeen ne bu ngeen jullee ba di taaya, da ngeen àgg ci foo xam ne jullit bi day ñaan boromam lépp lu ko yonentam bi ñaanoon ci wuyu, di muslu ci moom lépp ay bu yonent bi masa muslu suñu boroom ci ay wowu, di muslu ci ayu masix dajjal. Masix dajjal, doomu aadama yi dañ koy séenoo jëmm joo xam ne day gudd ba boppam di laal asamaan, mu amee benn bët, amee ñaari boîte, bii di àjjana, bii di safara. Ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam, yaay dugg ci safara suñu borom. Ku ko moy mu dugal la ci safaraam, yaay dem ci àjjana suñu borom. Dana walbati lépp lu rafetoon ñaawal ko, walbati lépp lu ñaawoon rafetal ko. Fàttaloo doomu aadama yi seen ëllëg, fàttaloo leen seen boroom, yàq seen diine. Loolu amee te du jaas faw mu am, ndax sallallahu alayhi wa sallam, alquran nee na wa maa yantiqu anil hawa, du waxe bànneexam, du waxe réer, du waxe njort, lu ko leer, lu ko boroomam xamal lay wax. Ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógee léegi 1400 at ak lu topp. Boobaak léegi xam ngeen ne yàgg na. Booba la tàmbali woon di musul ci ayu masix dajjal. Masix dajjal ñi muy dikkee ump na bindee fii, waaye am na tegtal yu bari yu mu joxe woon, àgg nañ ca. Nit ñi li gën a not ci seen xel fo, xaalis, daraja. Adduna nag bu àggee foofu, nit képp kuy jullit war ngaa tiit, war ngaa dellu ci sa boroom te xam ne daray àdduna jarul daray àllaaxira. Ni mu koy faral di waxee rek, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Nekk ci àdduna di souffrir, di naqarlu, di ñàkk, di tawat, di tiit, di jaaxle, di soxla te du faju, dund fi 100 at ba dee moo gën nekk fi di xéewlu, am bànneex, am barke, am wér-gi-yaram, am daraja, ba dee dem safara. Te gépp xéewal gu nit mën a xéewloo ak lépp lu mu mën a am ak fépp fu ñu ko mën a teg, bu tolloo ci sukuraat tëdd ci law lalu deem, dana mel ni mësula am bànneex ci àdduna ba mu juddoo ba boobu. Lu mu naqarlu ci àdduna, lu mu metitlu, lu mu ñàkk, bis bu tolloo ci sukuraat dana mel ne mësula naqarlu dara, bu fekkee ne aji texe la. Kon nag ñaara fi am: fadkuruni azkurkum. Yàlla nee na di leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku. Xam ngeen Yàlla du fàtte ba di fàttaliku, waaye waxiinu doom aadama lay waxe. Bu ngeen ma fàttee, ma fàtte leen. Nasullaha fa nasiyahum. Ñi fàtte Yàlla, Yàlla daf leen di fàttalee seen bopp ba duñu fàggu lu leen di jëriñ ëllëg dara. Te ëllëg benn pepp bàkkat buy jëriñ ëllëg moo gën àdduna ak lu ci biiram tey jii. Boo xuusee ci àdduna nag ba sa xol bi lëndëm ba wow, dee day sori fi yow ba nga xam ne day mel ne lu dul ñëw mukk. Sa cër yi day tàyyeel jaamu Yàlla ba nga xam ne, wax naa ko ba tàyyi, dem fii dëkk ba dellu si ñetti yoon moo lay gënal julli ñaari rakka. Doo toog ba fàttaliku sa traayu bàmmeel, doo toog ba fàttaliku bis pang ba jaam ñëpp di daje, doo toog ba fàttaliku jéggi siraat, doo toog ba fàttaliku dara ci li ci sa kanam, doo fàttaliku li nga weesu ci sàggan waroon ko farlu te farlu woo ko, wala li nga tooñ te xamuloo baal nañ la ko wala déet. Loolu lépp bu sax xol woowee ngiruk sàggan mooy xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Sa bët yi dootu xool lu koy waar, sa nopp yi dootu dégg lu koy waar, sa xol ci dugg loo xam ne dana xëcc yërmande Yàlla. Da ngay mel ne baahima yi, te baahima yi gën la, ndax baahima yi kenn toggu leen jëf, kenn du leen laaj dara ëllëg. Yow mi nga xam ne dañ laa indi fii, sàkkal la xel, sàkkal la wér, sàkkal la cër, sàkkal la kàttan, may la man, nga sàggane ko, baahima yi ñoo lay gën lay, ndax ñoom bu keroogee Bu ñu àttee seen diggante, képp ku ci saxoon ni béjjën nga mbëkk sa morom mi saxul béjjën, bu keroogee ka ñàkkoon béjjën daañu ko saxal béjjën, mu mbëkk ka saxoon béjjën lu toll ne lam ko mbëkkoon. Ndegam ci bàyyima yi la maandug Yàlla di tàmbalee ci fayonte, rawatina nit ñi. Bàyyima yi ñoom bu ñu jógee ci loolu dañ leen di jëriñ ñu nekk ngelaw naaw, duñ dem àjjana, duñ dem safara, lu dul benn bennati bàyyima ci ñoom. Doomu aadama bi nag keroog, yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalilan laqad adallani an zikri ba'da is jaani wa kana shaytaanu lil insani xasulan. Bu keroogee leena keroog la tooñkat bi sàgganoon di matt loxoom di wiccax. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan, aka neexoon ma toppoon yoonu yonant bi. Yaa waylatee laytani lam attaxid fulaan xalilan, aka neexoon du ma xaritoog diw, aka neexoon du ma ko xam sax, aka neexoon du ma dajeeg moom. Bu keroogee am na xarit yoo xam ne ay noon la ñuy doon, kenn ku ci nekk mu noonu moroomam lay doon. Laqad adallani an dikri ba'da is jaani, sànq na ma ba ma fàtte ëllëg, te waaruk suñu borom gi muy alquran dikkaloon na ma. Mu ne nag wa kaana seytaanu lil insaani xazulan, noonu la seytaane di beddi ko doom aadama bu keroogee. Keroog dana xuloog moom ca safara, ñu texee di ba dugg ca safaan ba daañu xuloog seytaane. Mooy wa qaala seytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha wa'adakum wa'da alxaqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Suñu borom dëeloon na leen dëelu dëgg, gis ngeen tey la mu leen waxoon. Man nag li ma leen waxoon lépp damay fen, dara du ci dëgg, waaye waaru ngeen tey. Fa axlaftukum wa ma kaana li aleykum min sultaanin, mënalu leen ma dara nag, ndax moomu ma leen woon, dama leen a woo rek ngeen wuyu ma, bu leen neexoon du ngeen ma wuyu. Illaa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumu, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, mënuma leen fee jële, mënu leen ma fee jële, kon nan bokk rek ci mbugal gi ak musiba mi ba mu soob Yàlla. Keroog ba nit ki di noonu xaritam, lu tax daf ko fàttaliwul woon démb, laa biirewu ko, xamalu ko dara, ñoom ñaar ñu ànd ci seen bànneex. Bu keroogee ku ci seen sa morom da nga tiit ba lu toll ne gëlee mu buxte jóge ci yow ci saw fit, ndax musiba même la duggal. Kon nag Yàlla na suñu borom jéggal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko fi, neewoon na daana dem ci jamono ba nit ki téye diineem day mel ne ku ngëb xalu safara, waaye bu keroogee keneen ka ngëbën diineem téye ko dana am yoolu 50 ci yéen saxaaba yi. Loolu lu am solo la. Lii dalal xelu jullit ñi rek moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axirihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Du dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy teg seen tànk ci dëgg rek, lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, lu nit ñi wuute wuute ak ñoom, lu ñu wéet wéet ca la ñu nekk, ba saa di taxaw suñu borom di sàkk ci diine ji ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuréel boo xam ne dañuy ne ci dëgg te dara du leen te mën a jëlee, dara du leen te mën a jëlee. Yàlla na suñu borom boole ci ñooñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kon, di leen sant, di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne da ngeen koo daje, te li ko waral sabab bi di wut li gën ci àdduna ak li gën ci àllaaxira, mu di mucc ak texe ak teraangay ëllëg ak daraja ju kawe ca kanam suñ boroom bu jullit ñi dajee ak ñi dul jullit ak ndundat yi ak njaal yi lépp teewandoo ci kanam suñ boroom, xam ne fa la teraanga dàqe, fa la gëne, fa la gën a neexe, ndax mooy daraja ju yëkkatiku te dootu daanu mukk, mooy texe gu sax te du wàññiku, du dog, di gën a yokk jamono ju nekk. Lu jamono gën a yàggee, teraanga ja di gën a yokku, texe ga ak bànneex ba di gën a rëy, ba jëmm ji jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala ni nuy janloog weer wi ci asamaan, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, mu di bànneex bu dàq àjjana.
Daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer bi ñuy wax shahru Ramadan, weeru koor, di weeru topp Yàlla. Ndax weer yëpp la ñuy topp Yàlla, waaye weeru koor lim ci gëne, suñu Borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xajul ci dara. Moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yépp day yebal ku ko fay bu dee jëf ju ñu nangu, waaye jëfi koor moom bu ko nangoo, moom ci jëmmam moo koy fay ca loxoom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Xam ngeen ni suñu Borom moom jaam bu mu sant ne la defal, la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon, moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee ju ful milliards yoon. Sayyidina Abul Hasan Shazali dafa waxoon ne ñaan suñu Borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ngëpp sama ruu gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika. Mu di loo xam ne gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mësu koo xalaat, ndax xéewal gi mu xam ci suñu Boroom ak yërmandeem ku mu rocc sa ruu. Tax Cheikh Abu Yazid Bistami bi mu ne bi mu jàng Alxuraan ba àgg ci inna batsha rabbika la shadid, naka ngaañal suñu Boroom lu tar la, lu aay la, ku muy dóor ay dumaan lu tar la, mu dal di xaacu ba deret génne ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi, sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu Boroom. Booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu Boroom, yërmandeem ni mu baree ak xéewal gi ci aju. Mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa, nit mën na ma merloo, ma def li ma mën lépp ci fayu. Suñu Boroom nag yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne moo raw géej yi, kum ci labal dootoo gis dara lu la naqari. Moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi, sama mer, sama coxar moo gën a tar bu suñu Boroom. Xam gi mu xam yërmande Yàlla moo tax mu wax loolu. Cheikh Abou Hasan Chazali moom it xam gi mu xam yërmande suñu Boroom ak teraanga ji nekk ci mu xëcc ruuxam moom dong. Kon nag bu fekkee ne suñu Boroom mooy fay ko koor, koor lu mat a fonk la. Lu ci jaam bi jëf rek na ko réel te xam ne suñu Boroom a ko réel, gannaaw moo koy fay ci loxoom. Te suñu Boroom jëf ji gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yem. Ma ne kon mooy weeru jaamu Yàlla, di weeru jéggalu, di weeru ñaan ko, tàllal ko sa ay loxo, di weeru sabaa, di weeru sant, di weeru dundale sa alal, mooy dépense, yëkkati ci sa ñaq wi nga ñaq ba mu lew la, nga def ko ci yoonu Yàlla ak noo ko ca mën a def ko tamuy ci yoonu Yàlla. Ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe lépp, waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dotti, ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor. Ni nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran ni mu foore, nga xam ne boroom jaamu gi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol, am njàngam alquran ni ñu toftalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam. Teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex, aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande Yàlla, la cay mbugal, la cay xeeti xam-xam, la cay tax a xam Yàlla, lépp ñu jaar ca sottante ko, waxtaane ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande Yàlla, Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi, ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi, bokkul ak ilmu risaala, waaye ilmu nubuwa la, nubuwa. Bokk na ci itam yéene yiw ñeel doomu aadama yépp ci weeru koor. Boo leen di buñ la santee nga yéene jaam bu nekk yiw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fi kulli zi kabidin xarra rahmatun, lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu Borom yërëm la. Weeru koor ci rawati.
Da nga am njëriñ ci bindee fi ci weeru koor, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee. Dimbalante lu ci ama ama am solo la. Berndeel gan ñi, benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg, bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee. Te nga wormaal weer wi ni ko Yàlla wormaale, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wormaale. Wattu sa lamiñ, wattu sa bët, wattu say loxo ak sa tànk, wattu sa xel ci xalaat, wattu sa xol. Bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem. Bul waxtaan mukk mel ne da ngay yàkkam ci weer wi jeex, ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkamti nga mu dem, xolam dootu neex. Te weeru koor day seede ëllëg te dana ramm itam. Kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafet rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ cee profité bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk ca gën jaamati texe yi. Xalaat, mag ñi xalam lañuy wax, xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom yi. Ni shaa'ir bi waxoon ne: faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa da'i zununa fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmi yaqini fatila. Kon xalaat bu xóot, jamono ji dafa xat, duñ ci mën a taxaw bari jéggalu, ndax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko la ñëwagul. Jéggalu nag mat nay bari la qablal maqt. Li ñuy wax al maqtu mooy sànjat, mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom. Borom bu xasee dañ ci yow, yërmande daf lay dal di sori. Te nag ngir mucc ci jéggalu gu bari rek. Kon jéggalu du doy mukk, nit ki fu mu toll war na cee sax, rawatina bu li mel ne traite ñëwee, mawsim ni ki weeru koor wala guddi àjjuma wala bisam. Tudd Yàlla ak xalaat Yàlla, delloo sa xel ci Yàlla, loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya. Ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya, waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu Yàlla, te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkee ak moom, sa xol àgg foo xam ne boo fa jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg. Loolu boo xamee ne teewunu ak moom, ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu tol noonu. Lirtiqaa ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Al mulaaxazati axyaanan, ànd ak mulaaxaza. Mulaaxaza mooy lan? Moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere, te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje. Loolu ngir nga am ko, xam ne am nga ko, nga jéem koo leerlu, xalaat moo la koy may, mooy liggéeyee sa xel. Daanu ci wax tuuti li muy gàtt gàtt incha allah. Xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk, mooy caabi lu baax, mooy caabi lu bon ci doomu aadama. Ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi, li nga gis bëgg ko te mu xaraam, ni nga ko xoolee seetantal ko, dañu ne laysa fi nadrati loola bi xayri taamudin xarajun. Xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar, waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu araama seet, ñu di la bindal bàkkaar. Léegi boo fa jógee di ko xalaat, xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko def loo. Ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca. Loo ko gën a xalaat, sa xol di ci gën a jëm, seytaane di la gën a bëmax jëmee ca. Moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu Yàlla jihaad yi gën a màgg. Xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor a foor la, lu rëy la. Jihaad ci yoonu Yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp, def ko jox ko Yàlla, jaay ko ko, jënde ko àjjana. Gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a, ci forme bi gën a kawee ci jihaad, tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw, rawatina kon ci weeru koor nga. Kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg, xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg. Benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal, ngay settantal maanaa yi soo ko xamee, soo ko xamul it ngay settantal baat yi, ngay settantal ñi la gën a ragal Yàlla, ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon, ngay delloo seen image ak fi ñu jaar, la ñu muñ ci ay naqar ak i metit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd àdduna, ngay delloo si nañu meloon, di ko xalaat ci sa xol.
Ba tey ci forme jaamu Yàlla yi la bokk, dana yombal itam jihaad. Ndax suñu Borom ki kawteef yi mu indi yépp ci suuf si, dafa bëgg nit ñi di ci seetantal ngir xam ko moom, ngir xam xereñam, xam kàttanam, xam xam-xamam, xam yërmandeem, xam mën-mënam. Boo ko deful doo ko xam. Bu fekkente nag suñu Borom daf la bindal bët, bindal la xel, bindal la nopp, sàkkal la lamiñ, yooyu yépp, nopp bi nga di ci déglu lu baax, boo déggee lu bon, sa xel bañ koo xalaat, bañ koo fàttaliku, dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax. Loola dal di faxas, dal di far, dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko. Dana ko raxas, image bi dana ko raxas ci bët bi, ndax bët bi image bi daf ciy takk. Nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam, mu janloog melo wi ni nga ko xoolee, mel ne photographe lu ñu photo, mu janloog moom noonu. Noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët, far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca, far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga ca. Bu fekkee ne nag defuloo ko, image booba toog fa, beneen ñëw dal ca, beneen ñëw dal ca, ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu, xol bi day xomaat. Bu ko defee ak waar dootu ko dégg, dootu neex fi moom, julli day jafe ci moom, dootu ci sawar, dootu sawar a déglu lu baax, déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex. Bu fekkente ne nag doomu aadama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko, jox ko martaba ba gën a kawe, nopp bi may ko loolu, xel mi may ko loolu, cër yi may ko loolu. Benn bu ci nekk daf ciy génne asaka, ndax cër bu nekk am na asaka joo xam ne suñu Boroom santaane na ko ca, laaj na ca ñu génne ko ca. Bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca, bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd, jamono bi duñu ko may, waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu. Ndax li ñuy wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp, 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 bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko, du ko doy. Rawatina gis ak dégg. Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Sayyidina Abdul Aziz Dabakh lu tax Alquran fu mu tudde dégg ak gis, dégg rek lay jiital, te dafa mel ne gis a gën dégg. Te moom fu mu waxtu wu nekk rek as-sam wal basaru lay wax, dégg soog a indi gis. Mu ne ko dégg moo gën gis, ndax xabaar yi yonent yi indi yépp dégg lañ koy njëkk a déggee. Alquran ci boppam sax bi mu ñëwee, Alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy réciter, ngir lu ñuy dégg ci nopp, lu ñuy tari ñi di ko dégg ci nopp, ba mu daataan àggis ñi di ko bind. Ndax arab yi seen aada la woon ci déglu, ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind, daawuñu bind. Ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte, ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yëpp. Nga xam ne kon Alquran ci boppam biñ ko daataan, biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko toftale nii ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saar wa mu nekk ak diggante ñaari aaya yem ca dugg. Nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jële ci Seydina Jibril, noppam a koy dégg. Bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yépp seen nopp lañ koy dégg, mu soog a woo ay scribe am, maanaam secrétaire ñi ko daan bindal, mu soog leen koy wax, ñu dicté leen ko, ñu bind ko. Nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg, moo jiitu kon gis ci lépp. Boo jógee ci nopp nag, nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag, boo ko jàngee ba xam ko, bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis, gis ca kàttanu Yàlla, gis ca xereñu Yàlla, gis ca xam-xamu Yàlla, gis ca yërmande Yàlla. Ni Sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu dul gis naa ca Yàlla, gis naa ca Yàlla ba ma ko gisagul, gis naa ca Yàlla ba ma koy xool, ba ma si jógee gis naa ca Yàlla. Loolu moo tax suñu Borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Ñii ragal Yàlla dëgg dëgg ragal du ñenn ñenn ci nit ñi lu dul ulamaa yi, borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñan la? Borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu Borom 1000 place, bis place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll. Ba Muusa defe ne kenn mënatu ko gën a xam, mu laaj suñu Borom ana ku gën a xam ci mbindeef yi, waxtaan nañ ko ay yoon sax, defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam. Ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam, li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi, suñu Boroom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawtu faqad waqa ajruhu ala Allahi. Jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir Yàlla, génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee, moom ña àgg ba xare ñooyam képp. Kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam, te wuti xam-xam du benn forme, du ñaar, du ñett, nu nekk mën nga ko wuti xam-xam. Kon moo tax suñu Boroom ne ki ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam. Kon ki nga xam ne suñu Boroom ci Li yonent yi indi, nga xam ne yonent yi jànguñu, liñ leen di wax seen nopp lañ koy dégg. Dëgg la, waxi suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg, sa cër yépp a koy dégg, ba ci sa karaw yaram yépp, te du la féete fenn, fépp la lay féete. Waaye nag li nga xam ne mooy sharia, nga xam ne mooy li ñu war a jot li mbindeef yi, ndax xam-xam yonent ñetti xeet la. Xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi, te mooy lépp lu aju ci sharia, te mooy alquran ak hadis. Ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko, mën na ko koo xamal, mu aju ci coobaral yonent bi sallallahu, ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp mbindeef bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko. Ñetti xeeti xam-xam yooyu yépp, xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi, mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit kiy déggoo, di ko dégg. Loolu moo tax ñu sant jullit muy setantal li ñuy wax alxifatu wa taysh, xifatul aqli ak taysh, moo di boroom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis. Buy bëgg a dugg ci dara, du xalaat la cay mujj, du xalaat ndax mën na ko, mënu ko, du xalaat bu la mu laaj ndax àttan na ko, du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal, ndax njariñ li jar na coono bi wala jaru ko, ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu, li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor, ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal, du ko seet. Lu dul buy dugg rek day dugg. Bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam, wala jóge ci seet boppam, ndax nit ki waxtu jant sooy war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi, ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax, seet li bon ak li baax, liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe, ndax dana gañe wala day perte. Bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na, bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat, te mooy li mu defoon régler perte. Ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam Yàlla bu réglé dana perte, te réglé gi perte gi mooy bu ngoonee wala muy mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete, ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam. Waxtu woo xamee ne nit ki nelaw, mu ngi nelaw, lana mujj ci xalaatam, ndax pas-pas yu baax, ndax fàttaliku yu rafet, ndax fas yéenee jaamu Yàlla bu baax, ndax bëgg a baax la wala déet. Bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm. Nit ki yewwu tàyyee julli, yewwu ci guddi gi, xelam du dem mukk ci Yàlla, xelam du dem ci dara dara lu dul xalaat addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee, na mu muccee ki koy fayu bor. Mu xam ne daal di kon xolam fees na ak lëndëm, na wattandiku loolu. Bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer. Amuñu jamono dugg ci loolu, noo ngi gàttal ndax ñu nu waxe woon rek dina fas yéene incha Allah bu nu ko Yàlla mayee doge ci Louga. Kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul, waaye genn wàll gi matu ko, yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek.
Xanaa laaj yi xanaa ko.
Laaj yi yaa ngi kon xanaa yaa ko war a
Waaw, man am na laaj yi ci aju ci li ma doon wax bi, am na ci laaj yi kay moom ñu ko adressé ci yow sax.
Waaw, ñoom maa ngi soog ak si nga xam ne lu tax Iblis mooy Aadama mooy ñu dàq Iblis génne ko ci diiwaanu way texe, ñu dugal ko ci diiwaanu way texee di ñi, Aadama ñu dugal ko ci diiwaanu yonent yi, te kenn ku nekk mooy nu ñu moyee. Nu ñu moyee Aadama dañ ne ko bul def, mu def. Iblis dañ ko ne defal, mu bañ. Benn ci tàmbali bi defal mu bañ, defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def, ndax defal mu bañ day niru yabeel ak féetéerlu, day niru féetéerlu ak ndëkk, maanaam taxaddi, taxaddi maanaam mooy ndëkk, maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la, mooy daal défi, li tubaab di wax défi. Defal mu ne defuma, foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy. Aadama dañ ko ne bul def, mu def. Bul def benn sa njëriñ a tax mu ne la bul def, waaye engagé wu ma sama autorité de. Te Aadama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk Iblis bokk si na ci, Iblis ko ci ëppale, ndax Iblis moo fekk jaan yi nga xam ne mëbal lañu, duñu lore, ñoo mën a dugg àjjana. Iblis saraxlu ci jaan ba mën a dugg àjjana, jéem jéem ci Aadama, Aadama tëkko, mu xam ne jigéen la ma Yàlla baal moo gën a woyof bopp, mu dellu ci Xawaa.
Yàq boppam, xam ngeen ne jigéen it, góor dana am yërmandeem, dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul woon moom du ca dugal, du ca dugg. Iblis fekk na moo rafetal jëf ji Aadama wan ko. Maa nahaakuma rabbukuma an haadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidina wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasiina. Iblis giñ, Aadama gëmoon na ne kenn ñemewul a giñ ci Yàlla lu dul dëgg. Te Iblis giñ ne ko dama lay laabiire rek. Suñu Borom tere wala lii, tere dogu, tere gu ñu dogu, maanaam lu mel ne karaaha la. Aadama def ko. Xanaa kon Aadama lim def benn moo gën a woyof li Iblis def. Ñaareel bi, ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu Borom jànloog yow ne la moy nga, nan nga jëfe. Iblis ne la uxwiyanna, lu jiitooti, masal ci am na suuratul Araaf, suuratul Hijr, bu muy wax suñu Borom ne ko: haada allazi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan. Kii nga xam ne moom Aadama moo tax, maanaam sujjóotloo ma ci moom moo tax nga def ma ixwaa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi ak jaam yu baax yi, danaa taxaw ci yoonu jub yi galandikoo, danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak gannaaw, kaw ak suuf, danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi. Danaa xeex ak ñoom, danaa rafetalal leen lu gën a bon, danaa leen ñaawalal li gën a baax, danaa leen tàyyelloo. Maa ngi lay ñaan itam kàttan gu tax ma mën a sarax lu ci bi seen biir xol yi, ànd ak seen deret ji di daw, di leen neexalal lu bon, di leen naqaralil lu baax. Kooku kon moom dafa dal di féttéerlu dëkk suñu Borom, damay def li ma mën, defal li nga mën. Suñu Borom déel ko safara, mu ne su yeboo maa tey. Aadama moom rus suñu Borom ba jooy 40 at. Yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wadd ci suuf. Mu bañ a def yaramu neen, dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana, taf ko ci kanamam ak ci gannaawam. Aadama wàcc ci suuf di jooy, di jooy ba fi mu daan sëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooñ yu bari yi. Foofu itam ñu wuuteete fi. Bari na, dafa gàtt, nan yem foofu rek, waaye wuute nañu lool daal, ndax ci azal mayu Aadama, mu ne lu tax Aadama moy te muy yonent? Aadama moyam gi dañu ne yonent yépp seen moy fi suurati rek la, maanaam ci zahir rek la, waaye du ci biir. Nit nga xam ne ak moyam ci zahir la ak ci baatin, moo nga xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii, mu daal di tëb def ko ak i cëram. Aadama xolam dafa xam Yàlla te xamul leneen, bëgg Yàlla bëggul leneen, gis Yàlla gisul leneen. Suñu Borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi, ndax suñu Borom dafa ne woon lu jiitu loolu: inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Dafa waxoon malaayka yi, wan leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa. Mbir xalifa ci boppam, maanaam dafay gudd, jamono ji du ko maye. Waaye kon suñu Borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf, faw mu sàkk sabab. Suñu Borom moo may kàttan Iblis, xiir ko ci mu def ixwaa ba aadama lekk ci garab gi. Kon aadama moom moyam gi ci zahir bi rek la, waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy Yàlla, ka gën a jege Yàlla la. Loolu moo tax li mu def ak jaamu Yàlla la, ndax maanaam accomplir volonté suñu Borom la. Moo tax suñu Borom faye ko, def ko muy xalifa, def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg. Waaw, kon nag ñu ñaanante rek. Ah, xam nga waxtu yu gudd dafa xaw a kii sa. Waaw, ba tey asalaamaaleykum. Day laaj ñi nga xamee ne àjjana jooju aadama nekkoon, ndax mooy àjjana ji nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw dekki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis penc bi, mooy àjjana jooju mooy ji aadama nekkoon, wala àjjana ji lu newoon ci àdduna? Ndax aljannatu la Alquran wax, te aljannatu ci arab day tekki jardin, maanaam tool ab dër, di tekki it àjjana. Mu ne ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way texe ñu jëm ëllëg, wala tool la bu newoon ci àdduna, suñu Borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama, ndax moom la wala déet? Waaw, ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute, waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi. Am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la, seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg, ndax dañoo dellu ci Alquran, suñu Borom ne: wa maa hum minhaa bi muxrajina.
Àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk. Kon aadama àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melale melo woowu, ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati. Ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci àdduna la. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou, jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna, daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooju. Ñoo loolu dal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna. Buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, ñoom ak yahuut yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la. Jullit ñi amuk séddalikoo, ñii ne àjjana jaway texe ña jëm ëllëg la newoon ci àdduna, suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama, ndax moom la wala déet. Waaw, ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute, waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi. Am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la, seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg, ndax dañoo dellu ci alquran, suñu borom ne wa maa hum minhaa bi muxrajiina, àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk. Kon aadama àjjana jëmu dugg génn du àjjana ja suñu borom melale melo woowu, ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati. Ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci àdduna la. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou, jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna, daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooju. Ñoo loolu dal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna. Buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, ñoom ak yahuut yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la. Jullit ñi amuk séddalikoo, ñii ne àjjana jaway texe ña jëm ëllëg la, ñii ne ñii ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf si la. Léegi nan la mbir mi demee kon? Ñii wax nañ lii, ñii wax nañ lii, luy dëgg gi? Ñoom ñëpp wax dëgg. Su ma nee ñoom ñëpp wax dëgg dana leen xaw a jaaxal. Bu nu delloo, ndax li dañu ne kalaamu nubuwati baaduhu mu awwalun, kalaamul awliyaai yutwa wala yunshar, wal baadu yufassaru wal baadu yu awwalu. Tafsir ak ta'wil dafa am. Tafsir nag ta'wil ko gën a wóor, waaye ta'wil dafa am ay charte. Bu fekkee nit ki bokk na min ahli ta'wil yi, ta'wil moo gën a xóot tafsir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñaanal sidna Abdullahi ibnu Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihhu fi diini wa allimhu ta'wila. Suñu borom yàlla na nga ko déggaloo diine te nga xamloo ko ta'wil. Ta'wil mooy dindi gàkk yi. Ahlu ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi, fuqaha yi dugg nañ ci biir, muwahhidoon yi dugg nañ ci ahlu tasawuf, waaye aarifoona billahi yi nga xam ne ñoo xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dégg. Dañoo dal di tànq ci lenn ci géej gi xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn yahud bi mu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, alquran nee na wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu, delet beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi, àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi, kon fu safara nekk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko way xaka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru. Aywa yow bu guddi ñëwee fu bëccëg, bu guddi ñëwee fu bëccëg di ne. Loolu moo di buñ demee yemal xiyaam, comme suuf si nekkatul, distance amatul, distance amatul, daanaka poids amatul, volume amatul, lépp mën na duggante. Bari sax biñ ko laajee Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne bari sax moo gën a, mu ngi tàmbalee ci fa gën a suufee Ca suuf sa mujj di dem ba ëmb suuf yépp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar, fa la rox yi daje gannaaw dee. Te de noo ngi ci suuf si te gisuñu barsax, noo ngi ci bëccëg gisuñu guddi, bu guddi ñëwee duñu gis bëccëg. Àjjana jooju ni barsax nekk ci biir adduna bi, ci suuf si ba ci asamaan si ba ci la féete suuf suuf, te duñ ko gis, duñ ko dégg, buñ ko lambee duñ ko daj. Àjjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk, ndax barsax am na ci loo xam ne mu ngi tolloog fii nu toog, am ci loo xam ne moo nu tiim, am ci loo xam ne mu ngi ci suñu suuf, te gisuñu ci dara, gisuñu jinne yi, gisuñu malaayika yi, te ñu ngi am, te ñu ngi ci kaw suuf. Àjjana joojee noonu la nekk ci kaw suuf, ña ca suñu borom won ñu mën caa nekk di ci xéewlu di ko gis nekk ca, te ba ca aadama génnee léegi ñun gisatuñu dara, bu ñu fa demee suuf la ñuy gis. Mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñi gën a gàtt xel dégg ko, waaye dafa gàtt de te laaj bi ñaan laaj. Bu fekkee ne li daal li am daal moo di ne àjjana ji mën na nekk ci adduna, mën na tolloog adduna, ni nga xamee ne bar sax am na ci lu tolloog adduna bii, am ci lu nekk ci gën a suufi adduna, am lu nekk ci la gën a kawee suuf si, am su nekk asamaan, te duñ ko gis, duñ ko dégg. Malaayka yi ñee ngi ci suuf si, ñee ngi ci asamaan si, raqib ak atit ñu ngi ci sunu mbagg yi di bind. Malaayka yi nga xam ne ñooy wattu sunu bët yi ba lu dul ndogalu lu Yàlla dogal du ci dal, ñii wattu sunu cër yi, ñii wattu sunu lépp, ñii bind, ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci sunu xol yi di jàlloo, ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci sunu xol, ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko gis, ak boo xam ne ñi ngi ko takk ci sa loos wi, wa kulla insanin alzamnaahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran. Bu keroogee lañ koy génne ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Waaye téere bi amoon na, waaye lu ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre, maanaam sunu bànneex yeeg ak sunu mermeeg sunu melow suuf bi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu, moo tax duñu gis loolu. Bu fekkoon ne rawxaani ye rek la nu am te amuñu jismaani ye suuf, dañuy janloog téere yooyu bala yomal xeyam nu xam la ca nekk lépp, lu ca ñaaw nu mën koo tuub, la ca rafet nu mën koo yokk.
Ah, fi sëñ may laaj bi sëñ bi doon laaj.
Léegi benn laaj waaw moo des.
Mu ne ki nga xam ne day jëf ci kaw jëf bi mu koy teg ci lépp lu mu dégg rek ci lu baax mu jëf, ak ki nga xam ne lépp lu muy jëf lu ne koy laaj ba xam lan moo ci mu saraay.
Jazakallahu xayran, jazakallahu xayran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aksaru ahlil jannati bulhu wa innama illiyuna li ulil albab. Ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi mel noonu nga xam ne buñ déggee rek gëm. Nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba bul julli takkusaan dul nga àgg ca tatay Banu Qurayza. Biñ demee ba ci yoon wi takkusaan jot, jullit ñi séddalikoo, ñii ne yonent bi dafa newoon bu nu julli mukk te àggunu nun duñ julli. Ñooñu dem ba timis jot ñu soog a julli takkusaan, fay takkusaan, julli timis. Ñii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam namul mukk nu yéexe julli gi, dafa bëgg rek kenn ku ne fas yéenee takkusaan fekk la foofa pour nu gaaw, loolu la si jubloon, ñoom ñu dal di julli. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu xam ne nit ñi suñu borom dafa sutanteel seeni xel, ndax li ñu waxee ne jenn aaya ci la Limaam al-Xasaali ne mën na ci àtte jaam ñëpp. Bi fu mu ne wa anzalna alkitaba wal mizana li yaquma annaas bil qisti wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnaas. Wa anzalna alkitaba, wàcce naa téere bi. Téere bi al bulhu ñoo ñuy wax ne ñoo ëpp ci waa àjjana, dañuy dégg gëm alxuraan daf leen di nettali rek yowmal xiyaam, bàmmeel, laaj too bi, jéggi siraat, taxawaayu bis penc ba, ñu daal di koy gëm te amuñu ci sikki sàkka. Ñoo ñooy bul, ñoo ëpp ci waa àjjana. Mooy ñi nga xam ne dañu ne duñu julli lu dul nu àgg ci diyaaru Bani Qurayza, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen buñ julli te àggunu. Ñoom niñ dégg rek la ñuy daal di gëm. Ñi nga xam ne nag ñooy borom xel yi nga xam ne ñoom dañuy settantal di xalaat lu war a am, lu war a mën a nekk, ba nga xam ne li ñuy teg dañ koy teg fu dëgër a dëgër a dëgër, mooy ñi nga xam ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat nëmmul nu yéexe takkusaan, ndax xam nañ fa mu teg julli, rawatina takkusaan bi ñu ne mooy salaatul wusta. Kon nag dañuy julli, def nañu lanu man ngir bëgg a jullee ji takkusaan fekk nu diyaaru Bani Qurayza, waaye gannaaw jot na dañuy julli. Ñooy ulli yoone, ñooy ulul albaab yi, ñooy wal mizaana. Wa anzalna kitaaba ñooy ñu njëkk ñi, wal mizaana mooy borom xel yi. Mizaan bi, balance boobu namuñu ci balance bi ñuy peser mburu ak dugub ak ceeb ak suukar. Balance bi ñu ci jublu mooy balance xel boo xam ne mooy seetantal li jub ak li dëng, li war a mën a nekk ak li mënul a nekk, mooy wal mizaana. Ñooñu nga xam ne nag ñoom bu fekkente ne dara sikki sàkka na ci ñoom ci diine, ñu dem laaj ko, ndax mënuñu ko dékkoo, day diis fi ñoom, ndax xamuñu ko te mënuñu ko bàyyi noonu, ndax seen xel daf leen di laaj taxaw ci yaqin, ci dëgg. Ñu dem gëstu, seetantal, laaj ba xam lu wér, seen xol dal, Ñu dëgg fu dëgër. Ñooñu ñi nga xam ne ñu njëkk ñi, li tax ñu gën a suufee daraja ca àjjana te gën faa bari, ñooy ñi nga xamee ne bi Moussa demee am rendez-vous ak suñu borom tam woorloo ko 40 bëccëg yi, mu dem wacc fa Qaaruuna ak Saamiri yu ci gannaawam. Saamiri yu tabax yëkk wa nga xam ne or la, def ca suuf sam tibboon ci jeexiiti tànk fasu Seydina Jibril, def ko ca nag wa di naññi di dox. Mu ne leen kii mooy suñu borom, moom la Moussa seeti, dafa jiw ak moom, jaamu leen ko. Ñu daal di koy sujjootal. Ñooñu nga xam ne kon lu ñu dégg rek gëm, seenu gëm dëgërul, ndax bu ñu leen waxee dëgg ñu gëm ko, keneen mën na leen indil kéemaan goo xam ne dana léem seen xel, ñu gëm la mu wax. Ni nga xamee ne waaye dëgg nga xam ne mooy yàqin, mooy dëgg nga xam ne dogu nga ci ne boo taxawoon nit ki ne la doj wi dama koy soppi or, daal koy soppi or ci sa kanam it, mu wax la ko, du tax nga sikki sàkka. Mu ne la yet wi dama koy soppi jaan, nga ne ko defal, mu soppi ko fi saas yi nga gis ko, du tax nga mu wóor la ne ni nga wóore ne fukk gën a bari ñett, noonu nga koy wóor, nga xam doo am sikki sàkka. Ñooñu mooy ulul albaab, ñoo nga xam ne ñooy gën a kawe kër ca àjjana, ñoo gën a dëgërit ak ngëm. Bi nga xamee ne nag wa anzalna alkitaaba wal mizaana la wax li yaquma naas bil qist, ñooñu la ko wa anzalna al xadida ñana ko moom, ñu wàcce nag weñ gu ñuul, feer mooy jaasi, dagg bopp. Inna lillahi, dagg bopp ñan lañ koy def? Mooy ñi nga xam ne ñoom dëgg neexu leen, werante rek moo nekk seen bopp, te bëgguñu lu baax, te loo wax ñu wëlbati ko, dëngee la dal di indi teg ci leneen. Ñooñ ñoom nee na lu yàgg-yàgg moo ñooñ moo tax alquran ne xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatun wa lahum azabun azim. Ñooñu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom ne fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis samaa'i fatatihim bi ayatin walaw sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna minal jahilina. Suñu borom dafa bind ay nit, bind leen ngir safara rek, melal leen melow nitu safara rek. Bind ay nit, bind leen ci àjjana, melal leen melow nitu àjjana rek. Bind ay nit ñoo xam daf ne leen sabablu leen, góorgóorlu leen, farlu leen, seen mbir ngi seen loxo. Bu ngeen góorgóorloo dem àjjana, bu ngeen sàgganee wala ngeen ñàkk xel wala ngeen gàttañlu wala ngeen tàyyeel wala ngeen yomba yóbbaale ba ñu bon yóbbaale leen, ngeen dem fa leen neexul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.